Ginnaaw bi ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Cheikh
منير الأحبيب يا من يجيئني بسني، صل على نور والأمي.
Di ñaan Cheikh Mahamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
والآل وصحب ذوي الود.
Ñu ngi si kaw.
مع سلام ولتدم جودي. يا من به تنقاد للأجور، صل على من اسمه أجير، مع سلامك بآله مع سعابي. يا من دعائي سمع، يا من له التسبيح والكبار، صل على من اسمه جبار، مع سلام بجميع الآل.
Koo mën a fàtte si ñaan, waaye saa su ne ñu ngi jàpp bis boo xam ni dañ koy fàtte ko su ñaan, wan ni doomu aadama yi, wan mbindeefi ni suñu waaju fàttewuñ ko, du ku ñuy fàtte. Moo waral ñuy taxaw bis bi di si ànd ak mbokk taalibe yi, di si ànd ak jullit yëpp rek, ngir suñu waajur wi li ñu defal mun ñu koo fay. Suñu waajur wi lim ñu fi ñu teg ba tey jii, kenn ku ne mën a doon am murit bu wér, ñeewoo sa benn morom si waajur. Loolu moo waral
الكرام وزابي كما بهم نلت المرام. صلاة من يجود لي بطيب على ببر الكرام الطيب، مع سلامي بآل الكرام وسابي كما تلا بالانزرام. صلاة باخ
Bokk moo waral loolu taxaw taxaw si jëriñ daari Nourou Darayni, taxaw taxawaay bu am doole si bis bi, xam ni daanaka da ngaa jaral léppam, muy menace boppam si léppam ngir bis bi jekk, ngir bisu baayam bi jekk. Moom mi taxawal nii, ñu taxaw ak tamit ki xam ne suñu jaam la, moom mi waajuram bu jigéen moom lañ tuddee soxna Jenn mii di suñu magi papa, xam ni yaayam ak sama papa ñoo seen ñaari papa yi ñoo bokk ndey ak baay. Mu taxaw nii suñu jëwriñ, moom tam jëwriñu wàññi, ak ku naan soxna Asu Njaay yi nga xam te mooy jëwriñu Nooru Daara yi soxna yi. Moom it chaque année du jiitu tax wàcc ko bàyyi góor a ngenu Cheikh Modou Aïcha Mbacke ni mu koy waxee la daan taxaw ànd ak waa Nooru Daara ni ba tey jii suñu waajur wàcc muy taxaw ba tey jii. Yaakaar naa mi si ñu si di 17e édition wala xaw wala 15e édition, yàgg na di 2007 ba léegi. Kan li ñuy def mooy jox soxna Jenn mi xam ni mooy suñu mag, mooy suñu lépp, xam ni wax dëgg Yàlla moom li ma la wax rek, bis bi moom dafay am cër bu am solo. Ñu mu wax ni moom nan la gisee bis bi ak bisu baay mi nan la ko gisee ak benn mbégte la si am ak ban yëg-yëg la si am. Waaw, bisimilah soxna.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bu ma nuyoo, sant bu baax a baax, ni jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëf Sëriñ Touba. Di ñaanal sunu waajur yi, ñi fi nekk ak ñi fi jóge. Ñi fi nekk, yal na Yàlla may gudd fan gu ànd ak wér, may leen nu mën a suturloo. Di ñaanal sunu waajur bi fi jógee, mi bàyyi góor Jóob saabi. Ñun de réccu ñun lu mu doon juree, ndaxte lu nu man rek moom la, ndaxte dañoo man daal mënumaa wax comme li Siré wax rek. Kontaan naa daal, bis bi daal kontaan naa ci, mënuma cee wax lépp loo xam ne daal nit ñi def nañ ko ci. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm. Nit ñi moom mënuñu leen a fay. Ñun moom lu ñu ci def rek far force la, ndax sunu baay la te moonu jur, teg ñu si yoonu lislaam, teg ñu si yoonu Serigne Touba, te lu ñu yor rek bisam bii jaral nañu ko. Mais ñoo ngi sant daal ñi fi ñëw ñëpp, amuñu seen fay. Ñi si def seen alal ñëpp amuñu seen fay. Ñun moom duñu sant suñu bopp, ndax lu ñu def suñu bisu waajur bii danoo war. Waaw, di ñaanal suñu ñaari yaay yi, soxna Anta Diop, soxna Awa Gueye. Lu nu dund doyul, ndax lépp ñoom la. Lu nu man tey rek ñoom la, parce que ñun danoo yàgg a dégg suñuy waajur, sama papa naan sama baay faali, sama baay faali, te loolu tey ñun rëccuwuñu ko, ndax lu nu am rek suñuy waajur ñoo ñu ko liggéeyal. Kon nag ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Ñun daal sant nan rek, sant moom mënut a faa sant. Ah, bis bi moom bi mu yegsee moom, xanaa sant rek, sant rek, ndax bis bi doomu aadama mënu ko, borom alal mënu ko. Lii borom moo ko defal boppam, moo ko mënal boppam, ndax liggéey moo ko ko may ak nangu. Kam li sëñ daam jenn wax daaw rek, góor a moo ko musaana fekk ci kër sëñ Yuusu ca matt ma kaka fekk mu tëdd. Looloo moo ko may lii tey, moo ko may lii tey, te du musa fay. Barke sëñ Touba, at mu ñëw day dàq at mu paase, te xéewal gi ci ñëwit day gën a yokk, parce que ñun mënuñu ko. Amul benn doom boo xam ne day fayeeku soldo, amul. Ñun day taaba taaba kase, te liñ def fii tey, borom alal bëgg na ko te mënu koo am, nga xam ne borom moo ko liggéeyal boppam. Sëñ Touba Jàppale ko ci ndax liggéey gi mu doon liggéeyal sëñ Touba tey jii moo nekk nii si ginnaawam. Kon nag ñoo ngi sant bu baax, di sant sama rakk ji Sira Diop, xam ne mooy jëruñu waañ bi, di sant sama sang bi, di sant ñëpp. Sama jaam waa Nuuru Daarayni, sant naa leen, gërëm naa leen. Waa Tiwaawan, sant naa leen, gërëm naa leen, bàyyi ma kenn. Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, alhamdulilah. Kon boog da nga Soxna Diop ak wax ci kàddu gu rafet gi mu wax, wax dëgg Yàlla, wax ko waa Tiwaawan gépp, wax ko waa Nuuru Daarayni ak ñëpp rek. Kon boog kàddu yi rafet na, dégg ngeen ko noonu. Kon tamit ñu ngi taxaw ki xam ni mooy ni ma waxee sànq mi soxna sëñ Abdou Ndiaye mi xam ni mooy suñu jaam di waajuram ak suñu waajur, seen ñaari papa yi bokk ndey ak baay. Moom mu nekk koo xam ne ku baax la, wax dëgg Yàlla, ba yëpp tàmbalee ba léegi dafa jën, dafa ñëw ay dosaar gi lépp ngir bis bi. Ni dinaa ñëw, démb la ñëw ba tey jii, bàyyi liggéeyam, bàyyi lépp, njabootam lépp Ndakaaru, bàyyi tam xarit geeg lépp Ndakaaru, ñëw fii ngir bis bi, ne ngir bisu ndijaayam bi, ngir mu taaru ak jàpp si jàpp. Kan moom tam ñu ngi ko jox kàddu gi. Ginnaaw loolu tamit nañ jox soxna Astou Ndiaye mi nga xam ni moom dafa nekk si genre si fépp, xam ne moom mu taxaw taxaw bu yàgg, ñu jox ko mooy mu xam mu wax lu xew si bis bi, barki Sëñ Tuubaa. Bisimilah.
Salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Man la soxna Astou Ndiaye, jëwriñ Nuuru Daarayni. Xanaa di sant di gërëm rek, ndax li waral cant gi mooy liggéey bi dafa yàgg, te liggéey bi sëñ Touba rek la. Képp ku ne kaay liggéeyal sëñ Touba, yow la àndal. Sa bis bi yàgg na. Li ma waxoon daaw rek laay wax ren, ndax bis bi dañ ko jiital mu door a ñëw tey, ndax booba Baye Gora Saa bi moo ko daan def fii, ñu di ko defal sëñ Modou Aïssa. Kon bu mu wàccee ak njabootam di ko defal, bu mu wàccee ak njabootam di ko defal, sant Yàlla la ak tawféex. Lii ay mbana yu bari la ñuy taal. Ban koy door tàmbali, sëñ Youssou ni bis bi ku ci nëbbu dootoo ci feeñ. Sëñ Youssou ni bis bi ku ci nëbbu dootoo feeñ, te ku ci feeñ dootoo nëbb ba faaw, te ñun ñëpp ñu ngi ciy gis suñu bopp. Ñu ngi ciy gis suñu bopp. Nii ñu koy taxawoo ci waañu, noonu lañ koy taxawoo, ni lañ koy taxawoo Poroxaan. Kon lépp lu ñu yéene liggéeyee sëñ Touba, yàlla nañ ko sëñ Touba defal. Ñun ñoo amul seen fay, ñun waa Nuuru Daarayni, ndax képp ku ne ni kaay liggéeyee sëñ Touba, amoo fayam, ndax sëñ Touba géej la rek, noo ci sooboo ni nga ciy tooyee. Moo ñu jaral bàyyi suñu lépp, suñu tam xarit, bàyyi ko suñu njaboot, ñëw fii. Te ñoom ñoo ñu ko ji, ndax ba muy benn mbana lañ yéen a koy togg, ba tey ji mu nekk ay mbana mbana. Lépp lu ñu man ren, yàlla nañ ko man déwén ci barke sëñ Saliou Mbacke. Yàlla nañ dem ba it yeew ay nagi nag, Yàlla mën na ko, yàlla na ko Yàlla def. Te bu déwénee buñ fi desee ànd ak soxna jenn borom këram, mu jiite lépp ci barke sëñ Saliou, moom lañ koy ñaanal. Siré jóge États-Unis, dégg nga, ndax tey jii ñun bu amee pouvoir ba di fi ñëw, à cause de soxna Jóob la, ndax nii lay taxawee suñuy xew nag. Man xew bu ma xewle, soxna Jóob a ca gën, barke sëñ Saliou. Xew bu ma xewle moo ca gën. Bëgg ma, bëgg sama njaboot, kon moo ñu jaral ñu ba suñu lépp. Barke sëñ Saliou, yàlla na dund ba ñuy muur antaam mi muy sëy ci barke sëñ Saliou. Yàlla mën na ko, yàlla na ko Yàlla def. Maa ngi jégalu.
Amiin, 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 amiin. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf soxna Astou Ndiaye, wax dëgg kàddu yi rafet na lool, te kàddu yi ren yi mooy kàddu daaw yi, te li nga wax kenn mënu see teg leneen, ndax mooy dëgg. Ndax bañ ko àndee suñu waajur yi, boobu suñu waajur nelawagul, mu ko gënee suñu Modou Asika ni ma ko waxee sànq, ba tey su Yàlla dogal suñu waajur boobu nelaw, muy ànd seeg ñun ba 2017 ba léegi mu ànd seeg ñun. Kan li mu wax ni dëgg wér péng la. Tam xarit ñëpp xam ne kenn ku ne da ngay soxla sa bopp, soxla sa njaboot, soxla sa borom kër, lépp nga bàyyi tam xarit Ndakaaru ñëw fii. Démb ba tey nga nekk fi, bàyyi sa tam xarit, say cere ak say lépp. Loolu koo ni koo ko waxuti xam na ne yow li nga nekk dëgg la. Kan wasalaamaaleykum wa rahmatullahi. Kan jox sëñ Abdou Ndiaye, sëñ Abdou Ndiaye mi xam ne mooy suñu sang, suñu lépp, di ko ñaan suñu borom dafa ko tawfeex, dafa ko taysiir. Taxawaay bi rafet na, ànd gi rafet na, Yàlla sa borom sàmm ko, barke xasida yi, barke Sëñ Tuubaa. Mooy mu wax li mu xam si bisu yaayam bii, xam ne lii wax dëgg Yàlla daa mun ñàkk rek, waaye bu ñu soxee nañ koy dund ak moom, mu doon yeneen bànneex yoo xam ni du doon bànneex bii, waaye lii la Yàlla dogal, lii la Yàlla dogal. Alhamdulilah, alhamdulilah.
Jërëjëf jëriñ si, sant Yàlla baax, di julli ci Yonent bi, sant Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul mi tax nu tal ko, sant borom njënn maam Cheikh Saa bu baax a baax, di nuyu mboolem ñi nga xam ne rek noonu seetaan. Waaye ci bis bu màgg bu rëy bu tedd bi, di bisu góor Yàlla, bisu murid saadix, sunu ndijaay góora nga xam ne benn adresse rek la am, bàyyi góora murid saadix, nga xam ne tur la woo xam ne ku ko dégg xam ne ko Sëñ Tuubaa nangool na ko. Mu nekk bis boo xam ne li ma wax rek ñu nekk ci cin yi mooy bisu yiw la, bisu njëkkante la, bisu sàkku tuyaaba la. Baye Gora nekkoon koo xam ne daan naa ko fekk ci néeg bee, saa boo ko nuyoo man ma waaw góor yow de murit nga. Nu sant ci bu baax a baax a baax a baax. Sant nañ Sëñ Tuubaa nag ba mu defalee tawfeex bis bii nu am xelu.
Futteeku ñëw ci waañ yi fas yéene fee ñax ngir Sëñ Tuubaa. Di sant ak njabootam nag bu baax a baax a baax. Doy na sëkk nag, doy na sëkk murid saadix, doy na sëkk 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 murid saadix. Yàlla na Yàlla tax ci barkeem ci daraja Sëñ Tuubaa. Comme ni ko jëwriñ si la waxee, moom waajuram ak sama waajur, sunu seen ñaari waajur bokk ndey ak baay. Looloo war a ñëw teew. Xam naa nag bu ñuy jaamu nag ceet lay doon baa ngénte, waaye bis bi tey nag moom dañoo sàkku si yiw, sàkku si tuyaaba, sàkku si tawfeex ci ki nga xam ne moom mooy Baye Gora Murid Saadix. Ah, ñu ngi ñaan ci daraja Sëñ Tuubaa sama borom dolli ay leeram te taas ñu ci barkeem. Bis bi ñu yàgg koo teewee, dem ba kenn dong suñu borom jox ko ay milliards, mu jël engagement bis bi te fekk ñu tami milliards nag, waaye kenn ku nekk rek daal di koy xëccoo ci daraja Sëñ Tuubaa xasaayid yi barke Maam Cheikh Issa Diène. Jërë ngeen jëf, sant nañ bu baax.
Amiin, amiin, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Bis bi ba mu amee ba léegi ñoom ñu ngi si, waaw, ñoom ñu ngi si, ñu ngi jëm si ku naan soxna Faat Daaro, ñi xam ne ñu ngi bàyyeekoo ba saabi xoola ñoom tam, yéen tam wax dëgg Yàlla jàpp si bis boo xam ni da nga bàyyi na fa xew-xew bu mel noonu boo xam ne ak céet la, suñu rak suñu lépp suñu xaar bu ko def tey ji sa dëkk ba, waaye ñu maslaa ba ñëw nii ak coonoy démb li te xamul nu ñuy def. Kan loolu wax dëgg Yàlla kenn mënu ngeen a fay. Suñu bàyyi ngañ mi xam ne moom suñu papa ñoo bàkku benn papa mi ngi si biir kër gi ak ñeneen ak ñeneen ñeneen. Kan ñu jël kàddu jox ko soxna Faat Daaro mi xam ni ak suñu tante mi xam ni soxna Xari Fall ak suñu soxna See, moom tam ñoom ñëpp rek ñaan suñu borom defal leen tawfeex, tànk yi di tànk yiw, suñu borom defal leen tawfeex. Waa Tiwaawan tamit li ma la sànq mun ñu leen a fay, waa Tiwaawan kenn mu leen a fay, waa koñ bi kenn mu leen a fay, ndax bis bi 2007 ba léegi seen nga leen nii lañuy nañuy mobilisé woo. Bisub tey ñëpp a xam ne bis bu xat la, bis bu xat la, bisub ñaan la, bisub dem ñemeen ko la, bisub boo xam la, bisub dem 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 borom xam-xam yi la. Waaye ñoom ñëpp kenn ku ne nga bàyyi si yitte ñëw fii ngir bis bi taaru, ngir bis bi mel na mu war a mel. Kon waa Tiwaawan kenn mu leen a fay, waa koñ bi kenn mu leen a fay, rawatina waa kër gi. Kër gi xam ni chaque jour fi la ñuy defee suñuy togg. Baye Sekk rek xam ne mooy borom kër gi. Sànq bi may julli fajar rek la ñuy ànd, maa ko kër gi la ñuy toggee, maa ma loolu jël nga ma ko yëgal. Te bi ma naa ko kër gi la ñuy toggee boobu fekk na ma baas, ñu baas ba pare ba def suñuy bagage ba pare, mu naa ma loolu te jël nga ma ko yëgal. Te xam nga ne loolu ak mbaax la, ñoo fekk këru jàmbur nga baas indi say bagage lépp ba pare, ba bis ba ñëw nga ko maa nga yëgal tey la ñuy togg. Xam nga ne loolu ku baax rek ko man. Barke Cheikhul Khadim, tey si fajar bi ñu jullee jàkk ja loolu laa koy doog a wax. Kan loolu ak mbaax la. Kan ñu ngi ñaan tamit suñu moo dafa leen tawfeex, dafa leen tey si borom kër gi suñu moo tax yàggal ko fi, dafa ko fan gudd ak wér, njaboot gi suñu moo tax dafa leen xéewal, dafa leen tawfeex, dafa leen taysiir. Barke Sëñ Baara, barke Sëñ Baara. Kan boog njokkaat yi soxna Faat Daaro mi xam ni moom mooy wax si wa turu waa Saabi Xoona, mi xam ne suñu waajur wii di Baye Góor Saabi fa la cosaanoo. Boo déggee ñu naan Baye Góor Saabi, moom bokk ci ñoo xam dañuy dem ab dëkk ba pare naan dëkk ba fii wala fii laa dëkk. Moom bi mu ñëwee Tiwaawan li mu ñu ko imposé mooy Saabi Xuna laa dëkk. Waaw, moom dafa feete dëkk Saabi Xuna, moo tax ñu naan ko Baye Góor Saabi. Làkkatuwul naan man cosaan Njaareem laa dëkk ak Mbàkke laa dëkk ak Cees laa dëkk. Moom Saabi Xuna lay wax fa laa dëkk. Moo tax ñu naan ko Baye Góor Saabi Xuna. Mu doon feer chaque année muy ànd ak waa Tiwaawan yëpp di dem Saabi Xuna ba tey ji Yàlla dogal li mu dogal. Kan moom amul lu ñu ko mën a fayee loolu suñu borom dogal taala dafa ko fa mu tëdd ay ngëneel ak i xéewal ak i tawféex ak bépp julit bu naan ashhadu an laa ilaaha illallaah bu dee si kaw suuf, suñu borom taala bisu tey bii mu yeesal njëgal si yow ak yërmande ak xéewal. Njaboot gi suñu borom taala dafa leen yoonu siraatal mustaqiim, teg leen si yoonu njub, teg leen si yoonu dëgg si barke Sëñ Tuubaa, dafa ko bopp taalibe, dafa ko bépp mu julit. Kon jox ñu ko di soxna Faat Daaro, soxna Cuba Ja, ñu ngi ko fi seen ak xale yi wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp mu ñoo lim, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla si waa koñ bi ñu leen di ñaan suñu borom taala dafa leen tawféex, dafa leen tey si barke Sëñ Tuubaa. Bisimilah. Waaw. Kale la nag, aywa.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi nu sante Yàlla jublu ci yonent bi sell bi, ñu ngi jaajëfal Cheikh Issa Diène sunu jàmbaar ja, muy sut buntu ci Sëriñ Touba. Ñu ngi nuyu ñëpp ci turu waa Saabi Xoona, di leen ziyaare, di leen ñaanal jàmm, waaye di ko sàkku ci yéen, di ñaan subhaanahu wa taala defal nu jàmm ak fan man di nekk. Di am kontaan ak mbégte ci sunu bisu Baye Gora Saay bi, muy waa Touba Saabi Xoona, délégation Touba Saabi oto lan jëlan. Xam naa yittey jamono ji ak gàllankoor ak ku mel ni sëñ Maam Xaadim aman fa tey jii ak ceet, loolu rek la. Waaye ñuy sant bu baax a baax, di ñaan subhaanahu wa taala gën a yokki leeram bu baax a baax a baax, gën a yeesal njéggal ci moom bu baax a baax. Baye Gora nekkan murit saadix bu baax nag, nekk taalibe, nekk bu jullit, nekk koo xam ne ko oyof tooy, macha Allah, bëggan Saabi Xoona lool. Ba li muy nekk nekk Tiwaawan, foo ko masaa laaj mu la maa nga dëkk Saabi te gajj ba fa ne bayee. Bis bu ne nag def na ko Saabi, bis bu ne def na ko Saabi. Waaye nag nam ko daa doxee tam, macha Allah, xale yi mujjee woon puso bi mu réer, ndax yaakaar naa bu seen papa too jël si waatan duñ defaraat seenu toogaay, ndax ñàkk seenu am worma ak cër buñ jox waa dëkk ba ak gëdd guñ jox dëkk ba, xam ne fa lañ dëkk te nangu ko, moo waral sun teewaay bii tey. Waaye ba 4 heures di jot tëddagun ci lal.
Ñu leen di ñaanal subhaanahu wa taala, ñaan lépp lu ñaanal seen waajur wa, yàlla na ko suñu borom yoolub jotal te taaf na ci barkeem te fa mu jëm dàqal ko fa mu jógee. Lépp luñ ko fi ñaanal, yàlla na ko suñu borom nangu tasaare ko muy ay xéewal, def ko njéggal. Maam Soda Baye Fall mi ngi jottali ak nuyoo ma ko santam te xam ne tëlee ko dab, waaye ku ne xam na ni nii bis bii moom it jaralal na ko lu ne, waaye ñun ñit gone yi jaralal na leen lu ne. Waa këram nag mënu leen a fay ñun, man daa cee raw, ndax macha Allah, ndax moom doxe nan nu ne lu seen bàyyi daan dox rek yokku nan ko. Taxawaay bi, maasda bi, yitte ji dëgg, jox dëkk ba gëdd lool, macha Allah, bëgg dëkk ba, dundal dëkk ba nag boole ca, ndax dëkk ba tey jii bu fa seen bàyyi taxawaatan nan fa def, xol ba dina sedd guy, fa mu tëdd xol ba sedd na, ndax lu mu fa bàyyi woon ci diine wala mu bàyyi woon ko fa, muy jàkka ja, muy leneen, dañ koy beesalaat nan ko ba macha Allah, gën a beesal xasida ya, gën a beesal taalibe ga, gën a beesal jullit ga, macha Allah. Ñu ngi leen di ñaanal, yal na leen Yàlla def mag ñoo am barke, magi lisida, magi diine, ba fi teg seen tànk, subhaanahu wa taala aar leen, suturaal leen ban yeggalee ko ci leen koy yeggalee. Ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp. Xam naa wax moom moo jafe, waaye liñ bëgg a wax lépp moom xam naa yéene nañ ko, yéene nañ, waaye nag xam naa lott nañ ci jottali ko, waaye suñu xol sedd na guyu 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 ci njabootu Baye Gora. Ñu ngi leen di sant, di ko jox cant gi nag waa Saabixoon ak yëpp, teewaale fi ñëpp, moo ngi ñu àndal ñëpp, di leen ñaanal yàlla na yàgg te sax te suñu borom def ci tawfeex. Ñu ngi jaajëfal njaboot gi yëpp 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 yëpp, rawatina nag maam Cheikh Issa Diène Diop.
Wallaay ndeysaan, waaw, sa xarit. Macha Allah, macha Allah, kooku mooy Sala Fat Daaru, xaatu maam Cheikh Issa Diop, xaritu ñëpp. Waaye maam Cheikh Issa Diène moom suñu borom da ngaa féetale ak moom, ndax Cheikh Issa ji, waaw, moom nangu nañ ko ko, nangul na ko bu nangul nañ ko ko bu baax a baax, ndax suñu rakk la, suñu rakk la, suñu lépp la, te fa mu maa nga tegu fa mu war a tegu kañ nangul nañ ko ko, nangul nañ ko ko bu baax a baax a baax a baax. Kon boog wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, incha Allah.